Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaar, di ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen site bu mag bi di IGFM. Ñaanal leen ñoom itam, yal na Yàlla gën leen a barkeel. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi nii ci weeru gàmmu te mooy rabiul awwal. Waaye liñ naan ku moome tey jii, ki moome mooy rasulullahi. Waaye ki nga xam ni dafa jël dundam, jël léppam jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba bu weer wi teroo, àdduna bi, du ma ne Sénégal rek, waaye ñëppay màggal guddik juddug Sayyidina Muhammad. Waaye mbokk yi, bu weer wi teroo nag, xel yépp dem ci borom parasol ba, te mooy Seex Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Maodo nag, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo waxoon ni wëllu yu war na yëg ak wilaayam la njëkk muy ñëw. Waaye sa maam Seex Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu, nga xam ni moom Maodo yëg na ak wilaayam la njëkk muy ñëw, ndax wuy juróom bu tedd ba di soxna Fatoumata Wele, di maam Fawade Wele mi nga xam ni Bakary Wele moo ko jur, Bakary Wele Daraman Wele moo ko jur. Waaw, Maodo noonu ngay toppee ay maamam ba ci rasulullahi. Boo ko toppee ci Ousmane mi ko jur, Muaz jur ko, noonu nga koy toppee moom itam ba ci Seydina Muhammad. Waaye nga xool Maodo radiyallahu anhu, nga xam ni borom xam-xam la boo xam ni bi jàng jotee mbooleem branche xam-xam ya Seex Seydil Hadji Malick jàng na ko. Maam Fawade Wele yaayam nag, góor gi ko njëkk a denc mi ngi tudd Babacar Ñang, mu am ca benn doom bu jigéen bu nuy wax Fanta Ñang. Babacar Ñang génn àddina, ku ñuy wax Siré Maxtar Fall jël maam Fawade Wele, am caak moom benn doom bu góor bu ñuy wax Abdou Boli Fall. Ñu wax ne diggante ba dañ Fawade ni sëy moom xalaatatuma ko, ni ko jigéen ñu bari di defee yenn saa yi seen borom kër génn àddina mbaa seen ñu génn ci sëy, ñu ni daal ñoom dañuy liggéey wala dañuy toog jaamu Yàlla, waaye bëggatuñoo sëy, te sëy jaamu Yàlla la. Waaye maam Fawade Wele na mu ko waxee moom dani day dem ca daara ya nga xam ne ñoo nekk gaala gaayaak la ko wër, rawatina daara Thierno Malick Sow mi nga xam ni mbokkam la, ndax Thierno Malick Sow Marème Sina Fay moo ko jur, Mam Fawade Wele Bute Fay moo ko jur. Marème Sina Fay ak mi jur Marème Sina Fay mi jur Thierno Malick Sow ak Bute Fay mi jur Mam Fawade Wele ñoo bokk benn baay, Abdou Faye leen jur. Mam Fawade Wele dem ca daaray Thierno Malick Sow, borom xam-xam la woon, yoroon ay ndongo. Fawade mi jur Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu nekk fa di dimbali xale yi ci ñaqam ak ci dooleem, di leen jàppale seen wàllu lekk, di leen dimbali seen i yére, di ko fóot, moom Fawade Wele. Waaye booba maam Ousmane radiyallahu anhu làqar ci ko ca daaray Mahanda Baaba. Mbokk yi, avant loolu di am, Fawade ni woon day toog jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waa gaaya moom ñoom yëg nañu ni maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ma nga ca Oréfondé ca Fuuta. Gaaya ni sëriñ bi kat ma nga foofa, nañu dajale ay hëddiya yóbbul ko maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu. Bi ñu dajale hëddiya ja, ba ñuy dajale, maam Fawade ràbb benn sër jox ko maam Alpha yi Mayoro, ne ko: "Alpha, joxal ma ko sëriñ bi, foo dem war naa faa dem, waaye comme que mënumaa dem, nel sëriñ bi ne ma ñaanal barke." Ba ñuy dem, ñii volontaire pour dem, ku ñuy wax Mody Lo ma nga ca, ku ñuy wax Babacar Niass ma nga ca, ku ñuy wax Babacar Samb ma nga ca, ku ñuy wax Malamine Sarr ma nga ca, maam Alpha yi Mayoro moo ci gën a doon ndaw, ak ku ñuy wax Yokk Moussa Gueye. Bi ñu àggee dëkk bu ñuy wax Njir ba, yan bi diis, ñu wàññi ko jënd ci loo. Loo mooy nag bu ñu tàggat. Ñu àgg Oréfondé bisu àllarba, nekk fa àllarba, alxames, aljuma, bëkk néeg bi ne bala ngeen a gis sëriñ bi da ngeen may neexal. Loolu yàgg na. Ñu génn ci hëddiya ja, sër ba ñu maam Fawade raboon bokk ca la ñu neexalee bëkk néeg ba. Àllarba lañ fa agsi, alxames, aljuma ca yoor yoor, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu musu leen a gis. Daa génn rek nuyoo ni: "Ana Alpha yi Mayoro?" Mu ni ko: "Maa ngi nii Taal." Alpha, maam Alpha ak maam Fawade Wele ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko: "Ana sër ba la sama jigéen ba jox, ni la foo dem war naa faa dem, waaye comme que mënumaa dem, am sër bi, joxal ma ko sëriñ ba na ma ñaanal barke. Alpha, ana sër ba?" Maam Alpha yi Mayoro xool hëddiya ja, fekk fa sër ba. Mu ne ko: "Taal, leen rek kay am. Bi nu àggee njër ba, wàññi ci jënd ci loo, te loo bi yaay boroom. Wa illaa bëkk néeg bi ñu doon neexal ci àllarba ji, loo mooy nag bu ñu tàggat." Maam Seexu ne ko: "Jox ma sama sër." Yokka Musa Gay mii ma la limal ci délégation bi yëkkati benn sër jox maam Alpha Mayoro, ne ko: "Am sër bi." Mu remplacé ko ba Fawade rabbu. Maam Cheikh Omar jël sër boobu teg ci ginnaawam, ne ko: "Alpha, jox ma sama sër." Maam Alpha yi Mayoro buur wutali bëkk néeg ba.
Xool lañu ko neexalee, sër ba ne fa, mu nangu ko, ñëw jox Cheikh Omar Foutiyou Tall sër bi. Maam Seexu téye sër ba taf ca dënn ba, ne Fuuta, ñu ni ko Taal. Mu ni Fuuta, ñu ni ko Taal. Mu ni Fuuta, ñu ni ko Taal. Mu ni fii ma yem ci tariixa bi, ba ci doj wu mag wala may seen ca ndox ma tamay doju Ngor, lépp dina wesaaroo di ay mbalaani wasifa di naasiril xaqi bil xaqi, te doomu borom sër bii moo koy àggale, mooy Seydil Hadji Malick. Ne ko Alpha, kaay ma jox la tariixa bi, defal la lépp. Sama jigéen bii na nga ko garde, am na ku fay jaar ca gaaya si lay sant, dina toll ci 30 at. Digganteem ak sama jigéen bii sëy dina ci am doom ja cay sosu, moo may wuutu ci lii ma ne man Cheikh Omar Foutiyou. Maam Alpha yi ma ñibbisi, waxul faa waat dara. Ñu toog diir, maam Ousmane mi jur Seydil Hadji Malick làqar ci ko ca daaray Mahanda Baba ca Mauritanie, leru tefes gi dox ba bañ mar rey ko. Boobu mag ñi xam-xam li mu leen jaraloon, muy dox di ñibbi Jolof, leru tefes gi jaar gaaya, laajte Ceerno Malick, ñu ne ko dafa dem tool, da koo soxla woon, ndax dafa amoon benn téere bu mu soxla woon ci seen wàllu tariixa, te muy tariixatul xaadiriya. Mu toog di ko xaar, mbind ma daa rafet, mu jël àlluwa xale yi, foo yam fii laa yam, foo yam fii laa yam. Mam Ceerno Malick ñëw ne ku bind li? Ñu ne ko gan gi, nu waxtaan. Mu jox ko téere ba, mu tàmbalee sotti. Guddi ga ma fa fanaanee, maam Faa Wàdd Wele dafa woo maam Alfahima Yoro, ne ko Alpha, man day gan gii fi fanaan biig, gént naa mu nekk sama borom kër, ma am ci doom ju góor ju siw. Mu fenatal ko, ne ko ah, loolu du dara. Woo maam Ousmane, maam Ousmane ñëw, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko man Demba Si Ousmane, nga mën a dégg. Foo dëkk? Mu ne ko Jolof. Foo jógee? Mu ne ko Mauritanie. Ñaata at nga am? Mu ne ko daañu ma taq diir ci 30 nawet, maanaam daañu ma nattale am naa 30 ans ci 30 nawet. Mu ne ko waaw, diir bi nga fi am lu mu gàtt gàtt, bu ñu la mayoon soxna nag? Mu ne aw ma, xaw ma leen te xamu leen ma, te aw ma lu ma takkee soxna. Maam Alpha ne ko ah kay, xam nañ la, ndax askan wi nga bokk ay gor lanu, ñu nit kazalika, loo takkee soxna mën naa la fa féete. Ñu d'accord ci wax. Maam Alpha yi ma yoro moo génne 70 àndaari njaxnaat, mooy kaaru dugub. Waalo waalo yi xam nañ li ma wax. Ñu woo Cerno Malick, ñu mottali wëllëre wa, ñu may ko maam Faa Wàdd Wele. Mu def fa 2 weer, yoonam ñor, wala 2 weer genn wàll, muy ñibbi Jolof. Cerno Malick gunge ko Alpha yi ak Alpha yi ma yoro. Maam Alpha ne ko ndax yëgoo ci sa jigéen soxna si dara? Mu ne ko ah kay, waaye bu dee góor nañ ma ko tuddeel soxna sëñ maam, nañ ma ko tuddeel Cerno Malick Sow mii, bu dee jigéen nañ ma ko tuddeel sama jigéen ba soxna Mati Si. Seydil Hadji Malick gën a àddina, ñu dippoo ko Cerno Malick. Kon wilaayaam ñëw na moom Maodo la njëkk muy ñëw, moom Seydil Hadji Malick. Moo tax daan na wax ni ñett yii maa ngi ko amee ci benn tàkkusaan ci sama ndijaay ci ron garab ga, mooy sama ñett bi mu naan ma bi may jàng Laxdari yu, sama xaalallaahu, sama ijaaza, sama nekk mu xaddam, ci benn bés, benn tàkkusaan ca ron garab ga ca sama ndijaay man Seydil Hadji Malick. Ci gàttal mbokk yi, ndijaayam jàngal ko alquran ba ci xaaju kaw bi, xaaju suuf bi, ndi baayam Amadou jël si ko, yóbbu ko Jolof ba mu wàcc alquran, mu del siwaat ko. Maodo nag mboolem borom xam-xam bu ñu doon wax ci réew mi, Seydil Hadji Malick dem na taataan ci yow, ba sëriñ ba daa mujj nekk taalibe Seydil Hadji Malick. Góor googu nag, branche xam-xam yi ñu doon jàngale ci réew mi, da ngay dégg ñu ne matière bu ñu arut dëkk sàngam a koy jàngale, matière bu ñu bayaan dëkk sàngam noo koy jàngale, tafsirul Quran dëkk sàngam, grammaire arab, fiqh dëkk sàngam a koy jàngale. Boo demee dëkk bi, jóge fa dem ci dëkk bële, jóge fa dem, loolu coono la. Seydil Hadji Malick nag toog ci ron garab ga, daan jàngale mbooleem branche xam-xam ya, moom Seydil Hadji Malick. Moo tax keroog bi mu génnee àddina, naara bu ñuy wax Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Muhammad Yaabana Jakani dani Maodo bi mu fi jógee, julli juróom a ngi koy jooy nam ko fonkee woon. Mbokk yi, salaatul wusta mi ngi koy jooy nam ko fonkee woon. Mais mboolem branche xam-xam yi, benn bu ci nekk yaa nga jooy Seydil Hadji Malick. Salaamun ala cheikhin tadammanahu ramsu jamil almuhayya dunahu fi lbah shamsu imamun yazallu darsu yabki li faqdihi wa tashtaquhu alwusta faraidu xamsu. Mu ni la amri la in amsayta bi lahdi thawiya wa rudda alayka turbu wansarafa al insu. Mooy Maodo radiallahu anhu, noonu mu fonkee woon jaamu borom bi subhanahu wa taala. Maam Alhaji Abdoulaye Sow ca Dagana nee na damaa bokk ak Maodo néeg, dañoo ñëw Ndar, mu ne Abdoulaye kaay fanaan ak man. Alhaji Abdoulaye Sow nee na ma ñëw tëdd, ñu toog tuuti, ma gis Seydil Hadji Malick jug tàllal loxo ya, maa ngi nelawuma. Nee na vers 11 heures ab minuit jotagul, mu jékki-jékki ne allahu akbar. Nee na voix Alhaji Malick moo gën a neex piano, nga mën maa dégg. Nee na Maodo baat ba dafa neex radiallahu taala anhu. Nee na mu tàmbali fatiha, buy jàng fatiha doo bëgg fatiha ba jeex. Moom Seydil Hadji Malick tàmbali alif lam mim zalikal kitab ba Mariam, xaaja kaw bi jeex, mu rukaa, sujoot, siggi, Jugaat tàmbali Mariam ba Naasi. Alaaji Ablaye nee na bi Alaaji Malick ne asalaamu aleykum, ci laa dégg noddu gu njëkk. Kon kaamil bi daf ko daan naafila ci benn rakka moom Seydil Hadji Malick. Moo tax waykat bi waxoon ko ni ko biddanti woo, soo biddanti woon mu ñaaw, biddanti woo. Mooy Adja Xaar Mbay, loolu la wax Alaaji Malick. Bay sunu baay Alaaj maam Abdoulaye Wade mii sunu wayjur la, président Serigne Cheikh Tidiane Sy moo nettali, nee na baayam, baayu Abdoulaye Wade bi président, yal na fi Yàlla yàgg te wér, moo ko nettali ni ko dama ñëw ci Seydil Hadji Malick, ni ko Maodo ko sévéroon la woon, nit ñi ñemewuñu ko woon parce que dafa yiw ba noppi, dafa am fulla, dafa tëy moom Seydil Hadji Malick. Nee na papa Ablaye Wade nee na ma ñëw ci moom ni ko waaw yow dégg naa góor gi yow de wax nañ doo nelaw. Nee na Maodo ni ko nit ku dul nelaw foo ko gisee, waaye du ma ko sàkku de. Dégg nga, nit ku dul nelaw foo ko gisee, waaye du ma ko sàkku man Seydil Hadji Malick. Góor googu nag mbokk yi moom la naar bu ñuy wax Muhammad Ibnu Abdullahi Al Alawi nee na dëkk bii mu dëkkee day dëkku leer la, dëkk bii mu dëkkee day dëkku barke la, dëkk bii mu dëkk day yow sama xarit soo bëggee barke bëgg leer jël sa tànk bii nga teg ko dëkku Seydil Hadji Malick. Xalila yauja wanzila bi tiwaawuni tiwaawunu fiihal yumnu lil mutayaamini. Mu ne arab yi bu njëkk bu ñu daan liggéeyi dañu ñëw ba ci benn garab ay picc fay ne, ñu sànni xeer ca garab ga, bu picc yi naawee jëm ndeyjoor ñu ni seen affaire dana baax tey, waaye bu picc yi naawee jëm càmmoñ ñu gaafal bés ba. Waaye nee na Maodo nee na Tiwaawoon picc yi fi naawee yëpp ndeyjoor la ñu jëm. Fama taara fiha tairun mutashaimun walakinaha zaata tuyuril mayamini. Moo Alxaaji Mouhamadul Mansour bàyyu xalifa bi radiallahu anhu, moom Alxaaji Mansour nee na imam Malik mi ron woon ron xabru Seydina Muhammad daan jàngale balance xam-xam yëpp, imam Malik moomu lañ weccee Alaaji Malik mii rek. Wa buddi la min malikin malikun bi jam'il fununi lati xad ulim. Doomam ji Serigne Babacar Sy Sidi Fagay de mac jawaar ne jamono tabe ngaa tabe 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 ba indi sunu bay Alaaji Malik dem na, dootoo tabe waat indiwaat keneen ku mel ni Maodo. Ma dëhru jaada bi malikin wa ka maliki ka dëhri marra bi malikin lil maliki. Borom bi jaaw bu rafet ba yoroon xilaafa Cheikh 40 ans 6 mois 15 fan zéro fët, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh ne ko bàyyi yeete nga, gindee nga, gindee nga mooy jubale nga, gindee nga ba réew maa ngi nii kenn dofatul, sharxan wa xarban, ulamaaw yaa ngi nii, mooy borom xam-xam yaa ngi nii, kenn desul yow Seydi El Hadji Malick. Kon nu ngi ñaan sunu cofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli. Góor googu nag waxuma gàmmu gi munu woo moom Maodo pour nu gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye Seydi El Hadji Malick ni mu ñu décortiquer lee dund Seydina Muhammad ba nga sopp ko, ndax nit pour nga bëgg ko faaw nga xam ko. Waaye Maodo dafa fexe ba nu xam yonent bi, xam askan wi mu bokk, xam kañ la gën a àddina, avant muy gën a àddina lu xew, bi mu gënee àddina la xew, naka la màggee, kañ la màgg, kañ la am liggéey, kañ la takk soxna, ñaata soxna la am, ñaata doom la am, fi mu jaar, xare ya mu def, mu limal ñu xare ya mu Seydil Hadji Malick ne 27 xare la, xare bu ne mu wax ñu kañ la ak ñaataa dem, kañ la génn Màkk dem Médine, lu ko booy tukki da ngay dabe mbaa ñu dab la mbaa nga dajeel, ku mu dab ci yoon bi Maodo wax nu, ku mu dajeel mu wax nu, ku mu rombonteel mu wax nu, fu mu jaar mu wax nu ko, nañu ko teeroo mu wax nu, at ya mu def Médine, kañ la feebar, feebar ba ñaata fan la def, lépp Seex Seydil Hadji Malick wax nu ko. Kon kii dafa fexe moom Maodo ba nu xàmmee Rasulullahi, dafa fexe moom Seydil Hadji Malick ba nu xàmmee ko. Kon góor googu nag bu ko Yàlla mayee réew mi di réew mu Sénégal, loolu yaakaar na bokk yi kenn ku ci nekk war na sant Yàlla. Réew mi réew la moo xam ni ay mag yu tedd, ay mag yu baax ñoo ko dëkkee, kenn koo ci waxtaanee rek ñoom mag ji not na continent. Kon nu ngi ñaan sunu cofeel ci góor googule Seex Seydil Hadji Malick, yal na Yàlla fayal na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.